من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Ayca, li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey, dama koy tàmbaleeg Sud Quotidien. Moom Sud Quotidien la mu xëy ak ñun, nee na pré-colloque de Africa Jom Center sur les 50 ans de l'organisation sous-régionale CEDEAO, changer ou périr. En tout cas moom CEDEAO, ndax dafay doxee changer wala rek doxee fa tàbbi géej. Moom Sud Quotidien xëye kook ñun ginnaaw pré-colloque Africa Jom Center gi ñu doon amal di 50 ans yi organisation sous-régionale bi, la ca aajowoog lañ bëgg ngir taxawee ci wàllu gunge gungale ci ak doom ak yelleefu doomu aadama, mauvaise application des textes, instabilité et gestion des coups d'État. Journal bi ñëw ceeg ñun ces échecs majeurs de la CEDEAO, yenn ci ay échecs yi ñu yaakaar ne CEDEAO daf cee daal di nërmelu. Le retrait du Mali, du Burkina et du Niger, un risque pour la viabilité de l'institution. Jamono ji ak njeexital gi nga xamante ne ñoom ñi génn ci CEDEAO mën na ko amul njeexital ci doxalin gi. Ba tey Constant Gnacadja ak représentant de la CEDEAO, ñoom ñi daal dinañu amal toogaanu ku waxtaan. La ñu xamle mooy ne il faudrait qu'on s'adapte aux défis et qu'on travaille à trouver des solutions. Dañu war a def nag suñu kéem kattan ngir indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne gis nañ ne CEDEAO mu ngi koy dund, rawatina ñiy jóg ngir ak yelleefu askan yi. Réinventer la CEDEAO, réinvention de la CEDEAO, nu ñu gën a defaraatee CEDEAO, gën ko muccal ayib. La recette de Aliou Tine. Moom Aliou Tine, Africa Jom Center, moom loolu la gis ne loolu la ñu war a def, maanaam soppi lii di CEDEAO, xoolaat nu ñu ko mën a tëggaatee. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen di Le Quotidien. Moom Le Quotidien la mu xëyee ak ñun, nee na Sonko Atoute optimisme, accord de paix état MFDC. Diggante Atoute Badiate ak Sonko, seen joxe loxo ngir nag mouvement MFDC ak état bu Sénégal wala mën a amuk déggoo, jàmm mën cee dellusi. Accord yi daal dañu ko signé, la mu toll bokk na ci ñeenti poñ sur sept reste à régler. Juróomi ñaari poñ yi nga xamante ne moom la ñu war a signé, ñeent yi ñoo ca des. L'intangibilité des frontières, mbirum frontière gi ak yamale gi, des pays non négociables, yenn ci frontières yi nga xamante ne nee nañu duñu ko négocier. Waaye tamit la grâce et l'amnistie des combattants au cœur des discussions. Wàllum grâce, jéggal ak jéllale ak wàllum baal gi nga xamante ne war nañ koo daal di teg. Le Quotidien xëy ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ba tey waxtaan waa ngay wëy. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Les Échos. Les Échos moom la mu yégal ci écho bi tey, nee na une augmentation de plus de 100 milliards en 2024. Lu toll ci 100 milliards daal dinañu ko gis ak yokkute jëm ci masse salariale fonction publique. Ba léegi amuluk changement, yokkute rek lañ ca gën a gis. Les Échos xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Jamono jooju Thierno Alassane Sall mu ngay sànni ay maanaam ay saafaraam wala ay flammam, ay kàddoom ak i xeeram, jagleel ko Diomaye ak Sonko. Moom Les Échos xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk jëm ci det gi, bor gi, projet bi ak fa mu ci toll, licenciement, dàq gu takkarnaase gi ak amnistie gi, loi d'amnistie. Les Échos loolu la xëy ak ñun. Ñu dem ci Walf Quotidien mi ko dëggal ci xët mi ak taas wala taa. En tout cas Thierno Alassane Sall ngeen déggee ko noonu, sa deful sur le pouvoir, mu ngay daal di xëpp naqaram ci ñi nga xamante ne ñoo di pouvoir bi. Opacité, injustice, impunité, noonu la gisee ne noonu la ñuy doxalee jamono jile. Walf Quotidien xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Enquête. Enquête la mu xëyee ñun di le virage numérique amorcé jëm ci Sénégal New Deal technologique. Maa ngi leen ko doon annoncé démb ci xibaar yi, daal dinañu ko dund démb ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñamu ca àndal. Mbirum virage bu bees jëm ci xarala, jumtukaayu xarala yu yees yi, Enquête wax nañu ko ci xët mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Ginnaaw ni ko Enquête waxee noonu, am na yeneen i journal aussi yoo xamante ne ñoom it xëyee nañu ko ngir dëggal ko. Ginnaaw Enquête, L'Observateur moom daal dina ko dëggal, nee na en tout cas le président Diomaye Faye et le projet à 1105 milliards de francs CFA, objectif lutter contre la corruption et l'évasion fiscale. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. L'Observateur moom ba tey nee na une proche d'Amadou Sall visée jëm ci réquisitoire du procureur financier. Mbirum koppar ak joxoñu baaraamu tuuma Amadou Sall, doom bi, doomu président bi fi nekkoon, ak ñamu ca àndal, ñañ cay doxoñ baaraam ak la ko waral. Racine Sy, la transaction de 797 millions de francs CFA ak Ligne de défense geeg la ca aajowu APR ak mobilisation ga ñu woote ngir jàkkaarloog pôle financier bi. Moom journal L'Observateur xëy na ko ñun ngir sotle seeni ñoñ. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Laas. Laas la mu xëy ñun tey nee na le cinq majeur de la révolution numérique, juróom ñi nga xamante ne tabb nañ leen ngir ñu war a amoon xar kanam gu yees ci wàllum jumtukaayu xarala yu yees yi. Moom journal bi mu ngi ñu koy junj, bokk na ci Moustapha Cissé, Omar Cissé, Ibrahima Nour Edine Diagne ak Kouratine Basile Niane. Mooy juróom ñi nga gis ci kaw xët mu njëkku Laas. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen di lii Quotidien. Moom lii nee na Farba ne sera pas l'agneau du sacrifice. Farba du doon ki nga xamante ne moom la ñuy saraxe wala xarum sarax gi. Moom journal lii Quotidien xëyee na ko ñun, nee na du l'agneau du sacrifice, duñ ko bàyyi benn yoon ñu di ko sacrifier ci mbirum politique gi ñu nekkee jamono jëlee. Farba Ngom ca pôle judiciaire financier tey ci alxames ji wala ëllëg ginnaaw ëllëg ci alxames ji, afwan, tey la mardi tamit, man may jaawale bés yi, ci alxames ji la war a dem jàkkaarloo ji. Moussa Bocar Thiam averti, moom it daal nañu ko avertir. Lii Quotidien xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di la Témoin ak la mu témoigné tey. Nee na transformation numérique, le Sénégal mise sur 1105 milliards de francs CFA. Lu toll ci 1105 milliards ci suñuy koppar war nañu koo jël dëxañ ko ci wàllu transformation numérique, jëm ci soppeeku xar kanam mbirum New Deal ci wàllu jumtukaayu xarala yu yees. Le Témoin quotidien loolu la xëy ak ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Yoor Yoor ak la mu yéeg ak ñun ci Yoor Yoor bi ba tey, dëggal ko. Nee na en tout cas ci lum ci mënti doon, vers une souveraineté numérique et une indépendance technologique. Dinañu dem ci moom suñu bopp ci mbirum jumtukaayu xarala yu yees yi ak mbirum indépendance ci wàllu technologie. Moom Yoor Yoor xëye ko ak ñun, bokk na ci lancement wu New Deal technologique bañ doon amal démb. Moom journal Yoor Yoor xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Le Soleil dëggal ko ci xët mi ak la mu ca jagleel ci doxal ki ñu dénk wàllum communication ci sunum réew. Moom journal bi nee na révolution numérique, en tout cas le Sénégal tient sa feuille de route. Yor na li nga xamante ne mooy nitukaayu yoon bi ngir xam fa muy teg tànkam jëm ci wàlluk jumtukaayu xarala yu yees, mbirum numérique ak la ca aajow. Le chef de l'État a lancé hier le New Deal technologique, la nouvelle stratégie numérique. Daal dinañu ko lancé démb. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence: notre ambition est d'accompagner l'émergence de champions nationaux. Bu ñu sukkandikoo ci président de la République, moo ko wax. Li ñu bëgg mooy fexe rek ba taxaw ci wàllu émergence, yokkuteeg jëmu kanam ñi nga xamante ne ñoo ñuy jëmmal ci mbirum doxalin gu mucc ayib ak jëmu kanam ci wàllu koom-koom, jaarale ko ci jumtukaayu xarala yu yees yi. Moom Le Soleil yéegal ko ci jant bi. Ñu dem ci beneen xët di Réew mi Quotidien ak joxante loxo gi nga xamante ne joxante ko loxo ki ñu dénk wàllum communication ak la ca aajow ak mbirum numérique geeg la ca aajow. New Deal technologique, le Sénégal lance sa nouvelle stratégie numérique. Stratégie bu bees bi nga xamante ne jéego yi ñu fas yéene séq jëm ci, moom Réew mi dëggal na ko. Ñu dem ci Direct News, moom la mu wax ci leneen, nee na Cheikh Abdou Bara Dolly accable l'ancien régime et adoube le duo Diomaye Sonko. Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ak sañse bi, macha Allah, daal dina sànni xeer ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ancien régime bi ci jamonoy Macky, ak daal di it tagg ñi fi nekk ñaar ñi di Diomaye ak Sonko. Moom Direct News xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Lan la ca wax? Boo demee ci xët mi di nga gis lu toll ci juróomi poñ wala juróom-ñaari poñ ya mu daal di seq. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen di L'Info. Nee na Amadou Racine Sy aucunement concerné. Moom dafa daal di setal, bu ñu sukkandikoo ci L'Info li ñu informé ne affaire 91 milliards yi ya ñu koy joxoñ baaraamu tuuma, kii di Amadou Racine Sy daf cee daal di set wecc. Moom journal bee ko xëy ak ñun. Ñu dem ci beneen xët, Tribune. La mu yëgal tey ci Tribune bi nee na vers un ramadan compliqué pour les familles. Ñu ngi jëm nag ci weeru koor goo xamante ne nar na compliqué ci njaboot gi, ndax njëg yu seer yeeg na ci aajo. Diomaye Sonko sans solution à l'inflation. Tonton, koor gaa ngi waaj, yaa ngi koy waajal mbaa?
Ah, maa ngi bëgg a dem seeti docteur de xool mu xool ma ndax danaa waram déet.
Yow seeti docteur nga toll di.
Ah mais Gallo. Xam nga nit machine la.
Waaw.
Machine bu dawee atu Yàlla. Mais dañ ko war a xoolaat. Xool ndax dañu war a yokk ndox. Xool ndax dañu war a dolli huile. Xool ndax dañu war a graisser.
Xool ndax, xool ndax, xool ndax. Waaye danger la nga dawal machine pendant un an, ah, ñu ne la suba la course bi rek, nga dal di dem rek, dal di soobu, dal di bind. Bëgg a daw 4 fois 100 mètres. Wala bëgg a def, ah, wóorul.
Da ngay claqué.
Ah, damay dem xool xol bi, ndax mën na maa woor. Dem xool estomac bi, ndax dina ma bàyyi.
Non, yow macha Allah.
Ah, dem xool yooyu yëpp moo gën a wóor.
Waaw waaw waaw.
Waaw, bu soobee Yàlla, balaa ma cee sóobu.
Waaw, du la tere.
Ah, damay dem seeti sama bopp, xool ndax docteur bi nee na ma wooral, ma woor. Bu ma nee bul woor, ah, mu bañ a woor.
Waaye di nga woor.
Waaw, loolu moom mooy yoon.
Alaaji, bu nga tàmpantaloo de. Alaaji, jarul nga di ma baam ni.
Ah, loolu mooy yoon de.
Di ñu may doole nii pour ñu dem xooli docteur de, c'est bien. Nañu dem xooli docteur. Waaye Alaaji, loolu du la teree woor de. Yow moom fii moom maa ngi yow fii ci koor
Man léeg-léeg ma yéeg escalier yi apart de. Ah, léeg-léeg ma yéeg Escalier apart.
dama xool docteur. Dama xool docteur, dama xool docteur.
Waaw kañ, waaw.
Incha Allah dinaa ci ñëw léegi ci commentaire yi. Wàllu xibaar yi, Tribune la mu yéeg ak ñun. En tout cas, Ramadan gi mu ngay daal di feeñ, waaye njaboot gi fi mu nekk nii ci njàqare la ñu daal di toll. Lu ko waral moo di les chefs de famille confrontés à des hausses effrénées des prix des denrées, njëg yi gën di yokku, bañ na du wàcc. Des populations souffrent dans un pays qui a du pétrole, waaw, et du gaz, de l'or, du fer, du phosphate, et cetera. Journal bi xëyee na ko ñun.
Ak phosphore.
Ak phosphore ak leneen la ca aajow. Ñun li ñu am ci richesse doy na waar. Dans les pays producteurs de pétrole et de gaz, l'électricité et le carburant ne coûtent pas cher. Journal bi xëyee na ko ñun ci xëtam mu njëkk. Nee nañu jamono ji ak li ñu am yi yëpp, fi mu nekk nii góorgóorlu yi seen fit dalul ndax koor gi ñu jëm. Ah, doy na waar fi mu nekk nii de. Man de damaa tiit sax. Yal na Yàlla dolli sutura. Tribune loolu la ñu xëyandoo ñun ci xët mu njëkk mi. Même li nga xamante ne sax moo di mburu mi la séeréer yi bëgg lool. Moom journal bi nee na pourquoi.
Man ak Oustaz Pape Kane waroon na ñëw ba ma laaj ko ndax ku amul loon ndogoo di nga woor.
Waaw, loolu tamit aaya loolu day kii la moom, loolu laaj.
Ah, laaj.
Loolu moom allo Oustaz war nañ see ñëw. Pourquoi les boulangers veulent le prix de la baguette de pain à 225 francs CFA? Journal Tribune xëyee ko ñun. Ay waay, bu leen yokk mburu mi waay. Ñu dem ci beneen xëcc, ci beneen xibaar, wax ci leneen. Moom laa koy daal di ndar keppe. Tonto di nga ñëw léegi ci commentaire gi, li ma wax lépp di nga ci ñëw. Record wàllum tàggat yaram laa koy daal di ndar keppe. Diallo, Sano, Ñaxate, Ndiaye, ñoom ñi nga xamante ne wane nañ seen xarañte, ñu war leen a xaar nag ca fa nga xamante ne moo di ci gayndey Sénégal, ñu war a wane seen bopp. Nee na ça grouille derrière Ñaxate. Journal bi xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali. Boulaye joue une place en demi. Journal bee ko xëy ñun. L'US Gorée peut souffler. Ñu dem ci beneen xët ba tey ci wàllub gaynde Sénégal yi, dominant et imposant dans les trois majeurs. Afrobasket masculin bi nga xamante ne 2025, incha Allah, qualification yi, bilan bu éliminatoire yi, Sénégal waneeti na boppam moom daal, si daal am na ci ndam. Tawarkàlla. Record xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi. Loolu laa xëy tey ci yéenekaay yi. Tonton Oustaz, xam naa damay daal di dem El Badou ci numérique gi d'abord, gi nga xamante ne lancé nañu ko, muy New Deal technologique, ak fa ñu fas yéene jëm ci jumtukaayu xara yu yees yi ñu lancé ko démb, ànd ceeg président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñamu ko seexal. Yaakaaroon ne yéex nañoo jóg.
Ah, mais xam nga li ñuy wax ne mieux vaut tard que jamais. Xam nga loolu nag moom dafa am importance. Leen TIC. Xam nga, je me rappelle en 2000, je crois, 2002, bi Idrissa Seck di wax ay les nouvelles technologies de l'information ak ñoom et de la communication, gars yi dañoo wax naan: "Way yow, kii lu muy wax nii?" Waay, jamono mooy dox. Jamono mooy dox. Yaa ngi fàttaliku bi ñu fiy génne ay clé USB. Non, avant, bien avant kii la clé USB, ah, bi ñu fi génnee CD. CD, ah, Youssou Ndour toog ca Bercy naan World Peace, gars yi naan: "Way, kii lu muy wax nii lan la?" Gis nga yooyu noonu fàtte nga ko. Parce que jamono dafay dox vitesse boo xam ne nii tey lu ñëw rek leneen mun na ñëw dindi ko fii tegu ci kawam. Ba tax na même suñu njaboot yi, xale yi gën a ndaw sax, war nañ leen initier ci loolu ba nga xam ne nii ñoom tam dañuy maîtriser domaine boobu, bëgg mën ci bokk. Parce que jamono ni muy doxee, la ñëwul lu bees, boo ca bëggul a bokk, yow da ngay des ginnaaw.
Da ngay des ginnaaw.
Waaw, da ngay des
Bokk na ci lim annoncé Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bi mu demee foofu Kaolack ci journée bi ñu jagle wàllu càmm gi, élevage.
Mu doon mu ne New Deal technologie bi dinañ ko lancé. Mais bokk na ci importance bi aussi vol de bétail bi ñu gis ne nemmeeku nañ ko lool ci yenn gox yi. Bu ñu amee puce boo xamante ne dañ ko intégré ci jur gi.
Ci jur gi.
Bu réeree, yow di nga mën a localiser fu mu mënti nekk. Donc loolu ay xarala la yoo xamante ne war nañ ci
C'est magnifique ça. Gis nga, yooyu dafa war a dimbale. Mais warul yàq. Dafa war a dimbale. Mais warul yàq. Xam nga déjà loolu ñoo ngi ciy xalaat la bonne exploitation ci mbir moomu la. Li ci bon rek moom mooy, gis nga, li bon rek moom mooy li nga xam ne nii moral daf koy réprouver. Comme boo par exemple nga boo demee ci YouTube bi, gars yi ni ñuy titres yi ñuy titré, ay diw détruit diw, ay c'est violent, ay waaye ay diw piétine diw, ay diw humilie diw, yooyu rek la ñuy titré. Tandis que ñun ni ñu war a exploiter domaine boobu, wax dëgg Yàlla, dafa wuute ak loolu. Gis nga xale yi tey, boo jëlee téléphone bu ko jox sa doom, danger la, xam nga. Danger la. Mais tey am na xale yoo xam ne nii seen biir kër ñoo ngi leen uufal tablette. Defal leen ci ay mbir yoo xam ne nii ñu mu am nu ñu koy utiliser ba nga xam ne ni kenn du leen ci nax. Mais yow mi ko xañ sa doom, donte ne baaxul nag, mais yow mi ko xañ sa doom tey da nga koy xañ moom mu bokk ci jamono. Bu ëllëgee dañ ko ciy nax. Nit ki lu mu bokkul, non, nit ki lu mu bokkul bu ca ñëwee gan lay doon. Te gan nag foog balaa ñu koy ga balaa ñu koy balaa ñu balaa moo miin, il faut ñu ganale ko.
Waaw, balaa ngaa xam-xama di beneen bi ci des mooy accord de paix état MFDC, Sonko joxanteeg loxo ñi nga xamante ne ñooy waa MFDC ak waxtaan yi mu ngay gën di wéy, coowal Casamance.
Voilà, donc Waaw, bon, xam nga dëkkandoo jàmm ca gën. Comme ñun ñoo bokk réew mi. Xiiroo bi ak ŋaayoo bi du ko jar. Lu ñu mën a def rek pour huiler wàllu woowu MFDC, suñu relation, seen relation ak état rek mu gën baax, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mënuñu Touba munta beru, Tivaouane beru, Medina Baye beru, feneen ak feneen beru. Donc il faut que Sénégal balaa moo nekk Sénégal day compact, ñëpp bokk, MFDC ak ñëpp bokk ci biir. Donte ne nag du loo xam ne nii dañ koy, naka lañ koy xeet yi, dañ koy rafetlu, parce que warul am scission. Waaw, nit warul taxaw ci biir benn dëkk nga beru ne lii ngay def wala di réclamer indépendance ak ñoom seen yooyu yëpp. Mais nag sant Yàlla, ginnaaw nag dem nañu ba xam ne juboo moom moo war ñu juboo. Léegi nag ni mu ko defee ci MFDC, na ñëw tam ci acteurs politiques yi.
Incha Allah. Bokk na ci aussi li gën a fës, wax nañ ko léegi, mu jëm ci wàllu joxoñu baaraamu tuuma ak ki nga xamante ne moo di Thierno Alassane Sall, pencum ndaw réew ma. Moom Ousmane Sonko demoon na ci premier ministre, am jàkkaarloog way pencum ndaw réew ma, question réponse. Mel ni dafa tàmbali waat xasante geeg sànnente waate xeex, tax ba tey Thierno Alassane Sall xëyee ko. Nee na ñi daal dañoo tële.
Waaw, man li may déplorer rek, toujours dama koy wax. Ma ni mooy parce que gis nga Ousmane Sonko, institution la daal, la plus grande personnalité de l'État. Ñu ne yow yaa topp ci moom. Yow yaay premier ministre. Ñu ne yow yaay premier ministre.
Premier.
Le premier ministre du Sénégal, premier, un.
Premier.
Un.
Premier, c'est quelque chose.
Un, ça inspire. Un moo jiitu, ñu topp ci ginnaawam. Bu nekkee ni yow da nga jiitu, dañu wax ne ku jiitu xaj baw la.
Waaw. Xaj baw la, waaw.
Il faut que mu accepter nit ñi di ñëw di wax ci moom. Wax ci moom, moom mooy tax moom mu xam fa mu jëm. Wax ci moom, xanaa leçon bi fi Serigne Babacar Sy Mansour wax bu yàggul, xanaa loolu sax, loolu war na ko servir de leçon. Buñ la waxalee loo xam ne defoo ko, bu ca wax.
Bu ca wax, mais fexeel ba bul ko.
Fexeel ba bu ko def. Buñ la waxalee loo xam ne ni yaa ko def, bu ca wax, waaye fexeel ba bu ko defati. Mais lii kay bàyyil ñu wax te nga yow nga téye sa feuille de route rek, doxal li ngay doxal.
Macha Allah.
Ñoom dénkuñu leen.
Déedéet.
Yow la ñu dénk, yow mi ñu dénk nag doxalal te bàyyi leen ñoom ñu wax.
Oto bi jiitu la ñuy corné de.
Ah, mais sincèrement.
Macha Allah.
Mais tontonte bi daal, bon, man sincèrement rafetlu ma ko. Je le déplore.
Gis nañ ni mu interpellé kii Thierno Alassane Sall, waaye tamit ki nga xamante ne mooy borom mbaaw.
Borom mbaaw.
Dinaa ci ñëw. Xam naa ne taraaf toog mu nga naan.
Non, sincèrement quoi, na bàyyi, na bàyyi, na bàyyi rek, na bàyyi. Man borom mbaaw bi muy tontu, bi mu reetaanee.
Waaw, loolu moo atténué kii yëpp.
Voilà, bi mu reetaanee rek dama ne ah, sawaay moom fi mu ne nii nag wax dëgg Yàlla màgg na quoi.
Abdou Karim Sall.
Waaw, bu bi Ousmane bi mu waxee ba pare, Bi Ousmane reetaanee, dama ne ah, saa yi léegi màgg na quoi, léegi moom il accepte les critiques. Waaw, sincèrement li baax na, mais ba mu tontoo rek damaa dugg ci sama fauteuil.
Lii côté.
Waaw, donc
ñu jëm ci joxoñu baaraamu tuuma kii di Farba Ngom, ñi nga xamante ni ñoo di APR ak ay ñoñam, ñoom jiitu ji nañu ko ngir yëngu-yëngal ndax jàkkaarloo bi mu war a jàkkaarloo ci alxames ji ñu ko convoqué, incha Allah.
Xam nga, dama toogoon fii ma wax ne patate chaude mu ngi noonu. Le problème, le cas Farba Ngom. Ngeen ne ma lu tax yow ak Pape Kane. Ma ne la Farba, da nga koy topp, nga ne ko directeur nga woon. Yaa jiite woon nangam.
Moo tax.
Moo tax. Da nga koy topp, ñu ne yow yaa yow lañ dénkoon fonds nangam, institution nangam. Mais koo xam ne moom dafa toog mu ne la man courtier laa woon. Courtier laa woon. Courtier sous-entend boog wala sous-dit koo xam ne nii dañ koy jox ay mbir mu dem uti ca leneen. Léegi lan nga bëgg a xam yow, ña koy wut leneen la ko doon jox leneen wala lan?
Ngay convoqué ña ko doon yónni, xanaa kay nga war a convoqué. Doy na. Direct News ba bokk na ci liñ xëyeeg tey aussi mbirum njëg yu seer yi ak ca Tribune. Ramadan gée ngi ñëw, koor gi maa ngi la koy junj sànq, waaye njëg yaa ngay gën a yokk, doonte ne président annoncé woon na, premier ministre sax waxoon ne contrôle économique absenté woon na, waaye fi mu nekk nii dinañ ko gën a réactivé waat pour ñu xool ñenn ñi.
Dégg naa la sa démb wala bërki démb.
Démb.
Ngay wax ci contrôle économique. Nga ne ce corps de contrôle était présent à nos côtés, di dem ci boutique yi, di xool ak yooyu, di xool prix, Ñu respecté prix yi.
prix, waaw.
Léegi yaa ngi wax sax ndax amati na am déet.
Ndax man, waaw, parce que man ni ma ko daan dajeeg ñoom dajeetuma.
Loolu la, gis nga, la nature a horreur du vide. Lañ daan def, buñ ko doon, buñ koy def rek, yow nga gis sa bopp, da nga leen di gisaat sur le terrain. Wàññi nañu, ñu ñëw xool ndax gars yi wàññi nañu am déet. Loolu baax na, ñoom bu ñu ko defee seen liggéey la ñuy def te ñun la ñuy dimbale. Mais bu ñu ko deful, àdduna tukki. Mais aussi wàññi naa bi nga teg ko ci boutique yi, nañu wàññi. Boutique yi nañu wàññi. Mais dafay am accompagnement. Da nga leen di gunge ne maa leen di gunge nangam. Lii nañ ko wàññi. Ba pare nag mu am suivi, xool ndax topp nañ ko, topp ñu ko.
Waaw, topp ñu ko, mesure d'accompagnement.
Waaw, mesure d'accompagnement mooy des.
Ne da ngay teggi say subvention ba pare te ne gars yi wàññi leen par force.
Waaw, loolu moom.